Aliou Sall, meeru Guédiawaye bi woon, tey jii la ko parquet financier doon déglu, moo ko soxnaam, ci tuuma yoo xam ne nag waa CENTIF ñoo leen ko tegoon ci ay virement yu ñu gisoon ci seeni compte. Ñoom nag déglu nañ leen nag gannaaw bi ñu leen njëkkoon kon inculpé ci blanchiment, corruption ak association de malfaiteurs. Déglu nañ leen tey jii nag doon xóotal dossier bi. Bi ñu noppee nag, dañ leen a wàcc, ñu daal di ñibbi. Ñu jëm ci bu fekkee ni ni ñu ko bëggee noonu la amee ci commission d'enquête parlementaire ci lu jëm ci wàllu TRS yi, muy Total Return Swap, di xeetu bor boo xamante ne ni Sénégal miinu ko. Aïssata Tall Sall mi jiite groupe Takku Wàllu waa APR yi ci Assemblée nationale moo ko doon xam ne tey jii ci ndaje moo xam ne àndoon na ci kon nag woolu woon ci taskatu xibaar yi. Mu ni itam Macky Sall ba tey jii candidat la te mën naa jot ci bopp Nations Unies. Ndaje ma ñu ànd ceeg Marie-Louise Diouf.
Ginnaaw bañ defee ab conférence de presse niki tey, njiitu groupe parlementaire bi di Aïssata Tall Sall ak ñoñam daal dinañu wax ci li nga xamante ne mooy ay leeral yu ñu bëgg rek ñu daal di koy wax, bu laajee sax ñu def ay enquête parlementaire ci opération financière bi nga xamante ne moo ngi tolloog 650 million ci suñuy koppar. Kii di Abdou Mbow nag daal dina si dikkaat.
TRS, même le ministre moom dafa wax ba dugal boppam te xamu ko, parce que dafa ne forme dérivée la, maanaam forme dérivée moom mooy loo xam ne du conventionné.
Ci noonee nag, ñi bootu ci groupe parlementaire bi le, ku ci mel ni Abdou Mbow sax, daal dinañu wax jëmale ci li nga xamante ne moo di candidature Macky Sall ci li nga xamante ne moo di poste secrétaire général bu ONU, ndax ñoom ñooñu le gis nañ ni lu war a mën a nekk la, ndax Macky Sall war na mën a wuutu ki nga xamante ne moo di Kofi Annan wala sax Boutros Ghali. Bu ko defee ñu mën a xam ne Sénégal mu ngi jéem a dugg ci taarixu àdduna bi.
Li nga xam ne mooy candidature président Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies, alors que jàpp naa ne jour boobu ci la am ay jigéen ñu nekk ci réew mi ñoo xam ne jour boobu la ñu waroon a, dama ne leen nañ leen wutal ay garde corps parce que bu ñuy weddi xaru. Ñaar la ñu leb ñun en 12 ans ñoom taxaw, parce que dañu dégg ay Sénégalais di wax ne Union africaine dafa rejeter candidature président Macky Sall. Loolu du dëgg, manipulation la, parce que xam ngeen ne ñoom c'est des spécialistes de la manipulation. Li am mooy président Burundi nekk président en exercice de l'Union africaine déposé na dans les règles de l'art, ni ko loi waxee, charte Nations Unies mayee ko candidature président Macky Sall. Le 1er avril la ñuy arrêté li ñuy woowee dépôt candidature.
Nekkoon ab conférence de presse ba nga xamante ne lu bari waxtaane nañ ko ci ngir rek mën a andi ay leeral ci li nga xamante ne moom la ñu bokk.
Njiitu réew mi moom Bassirou Diomaye Faye ma nga woon stade Lat Dior Thiès ci semaine nationale de la jeunesse bi nga xam ne moom la ñu doon lancé tey jii. Foofee nag la xam leen ni nag ndaw ñi ba tey jii ci la gën a dogu nag ngir jàppale leen ci wàllu liggéey ak programme yi nga xam ne moom la sumb. Mu ni CNEPS ba nekk ca Thiès des na ko defaraat ba ñu mën faa wéyal seeni activité. Ndaje mi amoon ci xumbeen ay wàllu politique, Cheikh Anta Diop.
Daanaka président Diomaye Diakhar Faye bi mu jógee taxaw ci tribune bi, laata muy door discours am, ndaw ñi ñu bëri jóg doon way président, ñun Diomaye la ñu bëgg. Ci discours am sax yëkkati nay kàddoom ne nag ndaw ñi ñu war a bàyyi xel lañu, ndaxte léegi de dootuñu def dara te duñu ci dugal ndaw ñi. Fii nañu ko wax te ba ñu ko nëbb. Gis nga réew mi daanaka booy xool ndaw ñi ñoo ci ëpp. Tey toll nañ foo xamante ne Sénégal mënuñu ko tabax te boolewuñ ci ndaw ñi. Duñu xaar suba wala ginnaaw suba, waaye tey jii lañ ciy ànd ak ñoom. Yëgal na nag ndaw ñi ne CNEPS bu Thiès dañ koo fas yéene defaraat mu nekk bërëb boo xamante ni dañ fiy formé ndaw ci wàllu tàggat yaram ba fépp fu ñu mën a dem ci àdduna wane fa seen manin. Fii ci Thiès maa ngi leen di annoncé na am na étape bu ñu rëdd. CNEPS bi ñëpp xam fii tàggatay ay ndaw dañ koy defaraat. Sport bu ñu mën di yëngu ci réew mi, ñu tàggat ndaw ñi ba fépp fu ñu dem ci mën a toogal Sénégal ci bitim réew ak ci jongante yi nekk ci àdduna bi. Njukkeel net Sadio Mané mii ñu bàyyile ay bés bii ñu jagleel ndaw ñi. Sadio Mané ku ñu war a njukkeel la, ndax ni mu engagé wu, ni mu bëgg réew mi, fépp fu mu dem wane ko fa, bëgg réewam, ànd ak yar teey, te ndaw réew mi dañoo war a roy ci moom. Daanaka stade Lat Dior bu Thiès feesoon, délégation yi nag jóge woon nañ ci 14 région nekk ci réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Gannaaw Diomaye, ki topp ci moom Ousmane Sonko ma nga woon tey jii moom ca fa ñu doon amalee assise des daara ya. Foofee la la waxee waate ci loi góor jigéen yi, mu ni teengal gi ñu ko teengal tax na fi mu ne nii am Sénégal ay réew yu ko xoj. Waaye li muy faral di biral fan yi yëpp moom la biralaat na réew mi ànd muñ te xam ne metti na. Souveraineté nag loolu lay njëgg. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Dieng.
Dafa am ci àdduna benn groupe bu néew, waaye Yàlla mayoon leen ñu téye doole àdduna gi yëpp. Waaye boo leen dajalee ñoom ñëpp ci humanité bi, 8 milliards d'humains yi ñu nekk, matuñu 10 % ya. Waaye tey ñoo yor réseaux sociaux yi, ñoom ñoo yor médias yu mag yi, ñoo yor alal gi. Ñun nag léeg-léeg ñu ne dañuy bañ, waaye bañ bi dafa war a ànd ak waajal. Léeg-léeg nga dégg ko la ne nañu def lii, nañu def lii, nañu def lii, te Yàlla xam na ni bu méttee ba métti mooy njëkk a rocceeku. Balaa ngay dugg ci yenn combat yi, da ngay waajal sa bopp. Waajal gi nag waajalu koom la njëkk balaa nga naan ndam ne fa. Tey jii dégg ngeen coow li ci Sénégal gannaaw bu ñu adopté ab loi, ku nekk ngi joxañ Sénégal, te pexe bu ne nag nañ ko def pour fatt Sénégal, asphyxier ko ba duñu mun a dem. Loolu li ñuy may ñu mucc ci loolu mooy li ñuy wax souveraineté. Souveraineté nag lu ñuy liggéey la, lu ñuy togg la. Am na loo xam boo ko bëggee faw nga jiital loolu. Moo tax li ñuy woo ñëpp di leen tàllal loxo. Cette partie bi nga xam ne moo ñu war a permettre ñu dem ci deuxième phase bi, tabaxaat société bu méngoog suñuy gëm-gëm ak suñuy gis-gis. Ñaawteef siiwal ko moo gën a garaaw jëf ja ci boppam, ndax dina am koo xam ne mu ngi woon toog fi mu toog, musul xalaat loolu, mais à force di ko dégg, di ko dégg, day dem ba banaliser ko. Moo tax ngeen di dégg bis bu ne li ñuy dégg ci réew mi.
Mu ngi noonu. Kon nag ndaje ma tey jii fa lañ doon tëjee assises yi ñu jagleel daara yi. Wax nañu nag danañu soppi ñoom seen programme bi ñuy jàngale ba noppi nag daal di koy wéer ci formation boo xam ne dañ koy former seeni enseignant, maanaam ñiy jàngale sëriñi daara yi. Ba noppi itam nag buñ ci jógee, ñoom buñ leen di jëlati ay concours la ñuy def ngir recruter leen ci. Mu amee woon nag kon ci teewaayu premier ministre Ousmane Sonko, Mamadou Dieng.
Assises nationales yi pàcc bu am solo la ci tëggaat daara yi ak seen nekkin. Li nga xam ne moom Ousmane Sonko jàpp na ne ba fi mu ne nii dañu leen fàtte ci ni ñuy tëggee politique publique yi.
Dinañu dem ba li gën a ñàkk solo ci société bi la ñuy gën a yëkkati ci société bi, li ëpp solo ci société bi ñu néewal ko. Looloo tax la ñuy def ci jàng yeneen duñ ko def ci jàngu diine ji wala daara ji. Waaye ñu jàpp ni tey loolu lañu bëgg a jeexal ci réew mi.
Fexe ba daara yi daal di am place bi nga xam ne moom la ñu mérité ci éducation nationale. Lii moo sabab ndaje yi ñu daal di amal ci 2 fan. Loolu ak leneen li ñu fi tënkee, premier ministre ne doxalin bi xëy na du yomb, waaye tàmbali nañ teg jéego yi. Ousmane Sonko.
Du doon liggéey bu yomb, ndax léegi ci liñ ma bindal, dernier recensement bi ñu def ci daaray Sénégal yi mu ngi remonté à 100 ans ci gannaaw. Boobu ba léegi liggéey bu ni amee solo ba ñu mën a def cartographie ne lii mooy daara Sénégal yi, ba xam lu ñuy jëflante ak ñoom ba jàppale leen, mi ngi doog a amaat ci Sénégal. Kon liggéey bu ñuy tàmbale la, fas yéene ko ànd ak yéen, jox leen loxo ba mu mat sëkk.
Feneen itam fu ñu war a def ay jéego, moom premier ministre Ousmane Sonko mu ne mooy fexe ba révolution culturelle di caada geek nit ñeeg seeni gëm-gëm ñu daal di koy dugal ci agenda 2050 gouvernement bi nga xam ne ba fi mu ne nii nekku ci.
Vision 2050 wàllu koom-koom la gën a wax, wàllu institution la gën a wax, waaye révolution culturelle bi wala restauration culturelle bi doo ko fekk ci vision 2050. Lii ñuy def nag dafa bokk ci ñaari pàcc boobu ñu war a démarrer. Mooy lan? Mooy fexe ba suñuy yëg-yëg méngoo ak suñu doxalin ci wàllu état, ci wàllu société, fexe ba ñaari yooyu méngoo. Loolu nag dafay jaar ci daara ji, jàngu bi ak yeneen gëm-gëm yi.
Moom premier ministre Ousmane Sonko mu ne nag ñoom acteurs yi li ñu dëxëñ ni rapport dana fexe ba président de la république daal di ciy jot. Moom Bassirou Diomaye Faye nag, premier ministre ne kàddu gu mujj gi moo ko yor jëm ci doxal document bi.
Ñu wax ci tey ba tey ci wàllu njàng mi, waaye meneen njàng mi ak njàngum tubaab mi ñi koy jàngale nag liñ leen di dagg nag lañ ne mi ngi bëgg ëpp fi mu ne nii, ba tax ñeneen taxawaatoon tey ji bi weer wi dee bañ fay leen, ñu xool gis am na ci ñoo xam ne tiit nañ ne ni moo tax waa CUSEMS ña nga xam ne ñoo ca fare ca Mbuur tey jii ci ngoon ñu woote woon nag ndaje. Ndeye Mati Dieng.
Jàngalekat yi li ñu seetlu moo di ne seen salaire yu mujj ci mois de mars bile, nguur gi daf ko teq. Alioune Diouf nekk secrétaire général national bu CUSEMS di ko naqarlu.
Seetlu ne nguur gi dafa ñëw indi encore lu bees, mooy dagg salaire yi. Mu doon nag mbetteel ci jàngalekat yi yëpp, parce que ñëpp ñu ngi doon xaar ni comme nguur gi commencé na wone ay bonnes dispositions di joxe projet de protocole, dëgg dëgg lépp loo xam ni day xajamal liggéey boobu, nguur gi dootuñ ko si gis.
Ñoom nag ñu ne ci lile nguurub Sénégal dafa wane ni bëggul jafe-jafe njàng mi ak njàngale mi daal di am saafara, ndax ay waxtaan dooroon nañu ko ba noppi jamono ji muy def lile.
Depuis sixième plan d'action bi, dañu defoon tekk tekkaaral di déglu nguur gi, parce que nguur gi daf ñu proposé woon benn document boo xam ne mu ngi ko tuddee projet de protocole. Ñun ñu waroon si indi suñuy amendement. Ñu def amendement yi, delloo leen ko depuis mercredi. Mais li ñu seetlu mooy li ñuy wax ak li ñuy def bokkul, te loolu nag du yombal mbir yi.
Jëf bu ni mel nag dafay tax ba jàngalekat yi ne dinañu gën a fàggu ci xeex bi nga xamante ne sumboon nañu ko ba noppi.
Ñoom def nañ ko. G7 tamit dina réunir mardi au plus tard, waxtaan, xool ci démarche bu bees bi nguur gi indiwaat, moom nan la ciy taxawee. Te taxawaay bi aussi dina mat sëkk. Ñu koy wax jàngalekat yi nañu préparé wu, amul ragal, amul arrière, amul dalu ginnaaw. Nit ñi li ñu war a def nañ ko def, parce que droit moo may nguur gi peut-être mu dagg ay salaire, waaye droit tamit moo may enseignant bi bu amee lu ko metti mu dakkal liggéey bi.
CUSEMS ñëwoon fi di ci Mbuur ngir daal di amal waxtaan boo xamante ne jafe-jafe enseignant décisionnaire yi moom la ñu teg ci kaw table bi ngir xool yan jéego lañ ci war a defaat. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Waa OIS ñoom tamit ñi ngi sàkku ci président de la République mu wax ci mu dakk, ndax nag lii day mel ni dañuy saboote njàng mi, ndax li fi ak ñu ngi koy def nag dal gi ñu bëgg du mën a am. Babacar Mbaye Ngaraaf mooy secrétaire général OIS, ñu teewlu ko ci ak Serigne Saliou Seck.
Nguur gi dafa nekk ci tànki xamb taal safara si nekk ci école publique bi, naxasal ko, décourager parents yi ba ñi ko mën génne seeni doom yóbbu yeneen école ya, ñi ko mënul ñàkk pexe tax ñu bàyyi fi seen doom mu nekk mbooloo mu néew, nguur gi mën a wàññi ay dépense am. Ñun de dañuy laajte dong njott nag mën naa ñaaw, laaj wi it yey na bu ñu xoolee jéego yu nguur gi di séqi jëmale ko jàngalekat yi. Bu ñu wootee waxtaan mu wuyoo leen guerre, su ay bay defalee yàlla lu ci mel ni ku si def ñu leen remercier au passage, jóg ba toogaay amaat, jàngalekat yi ñëw indi salaam, waxtaan na nguur gi déglu ko ni ko lii nga ma waxat dinaa ko jébbal base bi, ndax base bi kese moom moo am sañ-sañu décider. Ci boobu jamono ñuy xaar ci nguur gi mu def ay effort, moom nguur gi tànn ko nag di xuuf peeru jàngalekat yi, tuddee ko ay ponction. Te ku ne xam na ni lii muy def dafa def li ñuy wax bukki bu sàngoo deru bay. Amul benn jàngalekat boo xam ne bañ nga ginnaaw boo demee grève ñu defal la ay ponction, maanaam bañ laa fay bis yi nga liggéeyul. Waaye nguur gi lii muy def du loolu, dafay xuuf di xàppati ay somme yoo xam ne jégg na dayoo, ëpp na li mu war a dagg jàngalekat yi. Mel ni dafa bëgg kut kut jàngalekat yi nekk ci ay coono, jàngalekat yi xiif, jàngalekat yi torox. Te ñu de jàpp nañu ni enseignants yi de mérité wuñu boobu taxawaay ci nguuru Sénégal. Moo tax ñuy wax école bi, parents d'élèves yi, élèves yi ak les amis de l'école ñu ànd pour mën a freiner jéego yu nguur gi di séqi, te jeexital ba du mujj lu dul yàq école publique bi.
14 minute moo tegu ci 9 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dimbale ñi nga xam ne nag bi ñu gasee pétrole bi ba gis ko nag ca Sangomar, yàq na seenub liggéey. Moo tax Petrosen ak FONGIP ni nag dinañ leen wutal ay financement yoo xam ni taux d'intérêt yi du àgg 10%. Ñoom ñi nga xam ne nag liggéey boobee yàq na seen GTA yàq na kon nag seenub liggéey ca Ndar. Ñoom tamit boole woon nañ leen ci ab atelier boo xamante ne ni moom lañu ko doon waxtaane, daje woon ca Toubacouta. Aminata Goudiaby.
Lël bi ñu amaloon ci Toubacouta nag, bokk na ñi ko fekkee moo ñiy yëngu ci wàllu napp gi, jigéen ñi yëngatu ci wàllu transformation produit halieutique ak ñi jiite gox yeeg goxaat yi te féete ci delta du Saloum. Ñoom nag wax nañ leen financement bi nga xam ni moom la ñu teg ak naka la nit di def ba jot ci. Petrosen Holding ak itam FONGIP ñoom ñoo teg financement bu ni mel. Abdallah Diassé moom mooy secrétaire général bu FONGIP.
Critères yi moom mooy nga nekk ci am liggéey boo xam ne nii dina jur loo mun a fayee bor. Donc loolu moom mooy critères yi. Léegi nag ku ci nekk mun nga dem pour sa bopp, wala mun nga ànd ak sa groupement, wala nga am sa entreprise, sa petite et moyenne entreprise boo xam ne yaa ngi yëngatu ci gox bi. Donc mun nga laaj bor ci suñu partenaires yi nga xam ne mooy PAMECAS ak Banque agricole, nga xam ne ñun ak Petrosen dañ leen tànn.
Financement bi nag li ko tax a jóg moom moo di gën a yokk doole ci wàllu koom askan yi yeewoo ci delta du Saloum te exploitation pétrole bi yàq seen liggéey wala mu am lum ci wàññi. Taux d'intérêt yi sax nee ñu dañu fexe ba ñu oyof, nee ñu ci 9% rek lay tollu.
Population bi yi nga xam ne ni ñu ngi ci région de Fatick, nga xam ne xëy na projet pétrole ak gaz yi xaw na nasaxal seen liggéey, nasaxal seen am-am. Dañ fi dajee tey nag
Ngir tasaare sumb bi nga xam ne ni ñun sumb nañ ko pour jàppale leen pour que ñu am ay financement yi nga xam ne ni dina leen mën a jëriñ ci seen wàllu liggéey, gën ko ñoŋal. Petrosen daf dënk FONGIP benn fonds de garantie revolving. Taux d'intérêt bi, suñu mébét mooy mu oyof bu baax a baax, mooy bu ñu romb 9%.
Fonds de financement revolving bi nag, nee ñu fi mu ne nii ci 5 milliards lay toll. Ñi nga xam ne nag ñoom la exploitation pétrole bi yàq seen liggéey te ñu dëkkee ci région bu Fatick, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci Ndar te itam exploitation gaz bi bu yàq seen liggéey, ñoom ñoo ko moom. FONGIP nag nee na taxaw na ngir gën koo ful ba mu egg ci 15 milliards de francs CFA. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 9% nag du taux bu ñuy wax rek ndax kawe na ba noppi. Reportage bi maa ngi leen ko doon junju Kaolack, grève transporteur yi tax nag am ñoo xam ni sareet yi la ñu wekk ngir nag ñoom man cee am dara, waaye nag ñi ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax, ndax nag xàcc boo gis wërsëgu waay la te barab la fa ñu la fa dim ñàkk. Reportage Fatou Mbow.
Foofu noonu yëpp saret moo fay dem.
Ah waaw. Saret. Saret kay.
Mënul def leneen lu dul jël lii di charrette ngir wutali di lingaan. Modou Mbàkke nag mënul nëbb benn yoon lii di njàqareem ci situation bu ni mel. Ay bekki ci wetam sëñ bii nag di ñaawlu situation boo xamante ne jéggi na dayo loolu.
Metti na trop parce que affaire yi moom doxut quoi. Maa ngi jëm ba ngaan ci police bi monté noonu. Mais saret laa obligé jël nii. Mais metti na trop wax dëgg yàlla. Fay 2000.
Du moom dong mooy jànkonteel situation bu ni mel. Maam Fatou di ab waajur soqee ko ca Ndorong, moom mi dañ di xamle ne musuta jël benn yoon ci àddunaam li di moto, waaye situation bi nag daal dinay tax mu def ko ndax amul leneen lu ko gënal la.
Metti na de, man arrangé wu ma. Bi may ñëw welo laa dugg te man musuma dugg welo. Fay 100 ñëw fii si marché bi di ñibbi nii, xam nga loolu neexut. 200 rek lañ doon fay taxi. Garaw bi ko yenn gaaw a jeex.
Moo de ne bu ñenn ñi nag di nekk ci ab njàqare, ñeneen ñi nag di ci gis seen bopp. Ibrahima kenn la ci ndax dawal gis-gis yenn ci ay oto Jakarta nag di sëgg sëngeem ci bile grève ndax gisuñu ci benn yoon seen bopp. Ousmane kenn la si tax ba muy sàkk ci autorité yi ñu daal di nag ut ay solution yu mucc ay yëpp ndax intérêt askan bi moo war a jiitu ci ay kàddoom.
Saret yi ñooy yëpp ay kabatooke ay ngaana yu kenn xawul. Kon nuñ si gisee suñ bopp, nguur gi nag ñoo war a xoolaat seen bopp, war nañoo topp bëgg-bëgg nit ñi.
Fii ci diwaanu Kaolack nag, grève 3 fan yi nga xamante ne ñi nekk ci wàllum dawal oto yi nag daal dañ koy xàppat yi, mbir yu ni mel nag daal di tax askan bi nekk ci ab njàqare loolu ndax dem beeg dikk bi ci ñoom daal dinay tagga tembe.
Ici, il y a personne, il y a seulement la route et le ciel.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Xabaaru tàggat yaram yi ñu ànd ci ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbale football, di wëyal ba tey préparation Coupe du monde 2026. Gannaaw ndam gi mu am ci kaw Pérou 2 bal ci dara, équipe nationale du Sénégal ni ci mardi ji seeni voisin la ñuy daal di dajeel di waa Gambie ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Laata séance d'entraînement bu mujj bi nag, comme ni ko tradition bi bëggee, ñaari sélectionneurs yi ànd ku nekk ak benn ci ay joueur am, ñu waxtaanee li nga xam ne ni moom moo di match bi ci conférence de presse d'avant match. Moom Soda Thiam itam mu nga fa woon teewe.
Gaynde yu Sénégal yi fas yéene jàkkaarloo niki talaata ji ak Gambie ci ab jongante xarito. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat gaynde yu Sénégal yi, naam jongante xarito la, waaye dañ ciy dem ba jeex. Pape Bouna Thiaw.
On joue un match de préparation, 90 minutes, et nous, on aura la chance d'avoir notre jeu dans notre stade, ce beau stade, et il y aura, je pense, que du beau public avec un stade archicom. Et voilà, pour présenter encore, je pense qu'on va présenter le trophée. Dans les matchs amicaux sont très importants parce que tous les pays se battent pour le classement FIFA. On sait que ça compte. Donc voilà, nous, on veut continuer. On sait qu'on sera en face aussi des frères qui ont envie de défendre le drapeau de leur pays et qui ont envie de montrer aussi qu'eux, ils existent. Et je pense que ça sera un match compliqué.
Naataango bay tàggat Gambie di Jonathan McKinstry moom it lu ne mel la xamle, mu yokk ci sax ne naam champion d'Afrique la ñuy dajeel, waaye daan jéem a def seen kéem kàttan ba bañ a yaafuus ci kanamu Sénégal.
Waa ci air bi yees teq la ñu nekk, groupe bi mi ngi stabilisé wu daanaka. Booy xool pour match bi, benn jour bu bees lañ ci daal di am. Xam nañ ne nag Sénégal la ñuy joganteel, dina nekk match bu jafe, waaye dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ngir jëlee ci plaisir ba pare ci 90 minutes yi. Bu ñu nekkul à niveau nag, dinañ ñu dóor dóor yu diis.
Comme ak Kenya bi nga xam ne Sénégal 8 bal ci dara la ko daanoon. Waaye ñun xam nañ ne Sénégal xëy na moom moo féete kaw, rawatina nag ñu ngi seen réew. Waaye nag dinañ def suñu kéemtalaay kàttan ngir wane ni différence bu bëri amul ci ñaari équipe yi. Kon nag match bi dinañ ci dugg ànd ci confiance bu rëy, def lépp lu ñu mën ci fànn wépp ngir jéem a ut résultat bu positif suñu digg ak Sénégal.
It's played on the grass and we look forward to the game.
Niki talaata ji ci stade Abdoulaye Wade, Pape Thiaw ak Edouard Mendy ma mu àndaloon ca conférence de presse ba am yaakaar ni sénégalais yépp daañu génn wuy si leen ca stade Abdoulaye Wade ngir ñu mën a féetewaat titre champion d'Afrique bi.
Ci conférence de presse itam ñu des ci bile yoon ci booru Gambien yi nga xam ni kii di Omar Colley ak Yankuba Minteh yi di ay joueur, ñoom dañu daal di yëkkati ay kàddu jëme ko ci décision bi nga xam ne CAF jël na ko gannaaw finalu Coupe d'Afrique des Nations, jëlaat raaya bi teg ko ci loxoy Maroc. Gannaaw décision googu yi mu jël, ñoom ñaari joueur gambien yi nag lii lañ ci daal di xalaat, ñu teewlu leen.
Dafa daw yaram trop si football Afrique, parce que fu mu ne nii am nañ joueurs yoo xam ne joueurs yu mag lañ, am nañ équipe yoo xam ne ñu ngay def comme Massi Al Ahli, ñu ngay def very well. So obviously soo amee façon dispute bi nii, dafa tax suñ football bi dem dellu gannaaw. Su dee dañ jël juróomi step si kanam, léegi dañoo delluwaat si gannaaw. So loolu moo si gannaaw bon, waaye nu munti mel daal, ñun as Gambians ñu seen gannaaw daal, ñu jël benn lañ, waaw.
Waaw, comme capitaine bi ni nga ko waxee rek, ñëpp xam nañ ne lu nekk di happen warut a am daal, because lii dafa delloo African football ci gannaaw, te kenn bëggut loolu. Africa ñëpp dañ bëgg African football bi dem kanam, but façon yi nii su dee am every time dafa tax ñu warut a yab sax dinañu yab, because lii nekkul respect daal, because ñëpp gis nañ ne match bi play na, jeex na. Foog naa ne warut a am benn coow si suuf booy xamante ne dafa andi façon wax yi nii. Am nga ñu seen gannaaw daal, ñu kañ final bi mu doon play, ñëpp a kontaan and Sénégal win na match bi, because ñëpp xam nañ ne Sénégal Gambie benn la, because man moom, waaw, man dama ko dee dunda, because man nekkuma duma dee gis suma bopp as Gambian, dama dee gis suma bopp comme like Sénégambian, because am naa famille Sénégal, am naa famille Gambie. Bu match bi doon play, man na support Sénégal, comme Umar nu ko waxee.
Moo nekkoon Omar Colley ak Yankoba Minteh yi, ay joueuru Gambie, seen xalaat ci décision CAF googi ñu nekkoon ci micro Soda Thiam. Gannaaw conférence de presse googi, ñaari sélection yi gannaaw ba ñu toppante, ku ci nekk am nga sa séance d'entraînement gu mujj ca stade Maître Abdoulaye Wade. Kon Sénégal Gambie ni ci mardi ji lay doon foofi ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, coup d'envoi 19h, ngeen mun ko teewlu ci rajo Futurs Médias. Football buñ ci desee ba tey, wax ci championnat local bi ñu doon wëyal te di tëj 21e journée bi, tàmbalee ko ci Ligue 1 nga xam ne ni Gorée mi ngi doon dalal ca stade Diagali Bakayoko Sonacos. Moom Gorée nag moo daal di am ndam 2 bal ci 1. Ci noonu yi dellu si waat ci wàllum classement bi, rawatina ci deuxième place bi, daan ci gën a ñëw. Ki nga xam ne moom moo di Alimal nag, gannaaw mbégte gi moo am ci ndam gi, waaye am na itamit ak mer ba futtu gannaaw ba nga xamee ne encaissé woon nañ benn bi bu leen mënoon a sonal. Ci ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro Idi Wan.
Sant Yàlla, dugal nañ deux buts, mais bañ jógee deux buts bi après dañu relâché wu trop. Si la ñuy def sax ñu encaissé deuxième but ba ñu am ay yenn frisson di xaw a tiit sax, alors que loolu waruñ. Ba ñu mënee deux buts yi, dañu war encore gën a concrétiser yeneen yi, ba pare gën a accentuer pression bi ci Sonacos, bu defee erreur rek pour que ñu mën ko dugal beneen but. Mais malheureusement ñun ci ay yoo xam ni relâchement boo xam ni caaxaan nañ tuuti, ñu encaissé deuxième bi. Mais man des fois ci avant ñu jël but bi, je suis pas content vraiment ci loolu, parce que bon, damay sant Yàlla, victoire la, c'est bien, mais aussi y a le comportement qu'il faut. Donc loolu rek laa wax, alors que des fois waruñu am benn relâchement. Dañuy waxtaan ak suñu dirigeants yi, ñu xool naka la ñuy def pour ñaari match yi di ñëw, parce que dañuy dem Pikine ci entre ba Alassane Djigo, te ñoom ñu ngi si confiance fu mu toll nii, parce que bañ dooree géej waaye def leen def bouffée d'énergie. Donc ñu ngi dem ci match bu metti. Donc ñoo ngi demaat tamit Saint-Louis pour jouer waa UGB. Donc ay match yu metti moo ñu xaar daal. Donc ñu ngi jafandu di xool naka la ñuy defee ak sunu dirigeants yi, kilifa yi, pour ñu mën a dem ci jàmm ci ñaari match yi.
AS Cambérène ci booram moom Walidaan moo ko fekk si ca terrain daan ko 2 bal ci 1. Ci classement bi kon AGEL day des ci bopp bi am 40 poñ. Gorée mi am ndam jamono ji 36 poñ lay daal di am, nekk ci ñaareelu place bi, waaye benn poñ léegi lay rawee Tëngéej FC bi nekk ci ñetteelu place bi am 35 poñ. Walidaan ma ngi ca ñeenteelu place bi am 31 poñ. Casa Sports ak US Ouakam ñoo ci topp, ku ci nekk am 29 poñ. Ci zone rouge bi Sonacos moo fa daal di des am 17 poñ. AS Cambérène ma ngi ca mujjanteelu place bi am 16 poñ.
Ci Ligue 2 itam lu ni mel lañ doon wëyal, doon tëj 21e journée gi. Ñu wax ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies, foofu ndam demul ndam dëkkul ci diggante Oslo ak SMI. Mënees nañu teewlu entraîneur u Oslo di Arbi Camara, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Peut-être que ñun dañoo sànni ñaari point tey parce que nous on est à l'aise bu ñuy jouer ak équipe yi nekk ci kaw, mais tey moom dañoo ñëw, xale yi def mi-temps bu bon, première mi-temps bu bon. Bi ñu duggee ci vestiaire yi, ñu waxtaan ak ñoom. Bi ñu ñëwee deuxième mi-temps, gis nga xar kanam bi xale yi indi, macha Allah, mérité woon nañu dugal au moins benn but ci deuxième mi-temps bi. Mais aussi duñu xeeb benn point bi ñu am tey. Peut-être que dafay tax dañuy nekk sur place, duñu bouger ci classement bi, mais tey bu ñu amoon ñetti point daf ñuy yóbbu, peut-être dinañu xaw a jege tuuti ñi ci kaw.
Gannaaw Arbi Camara, kii di Amadou Anne Fall di entraîneur bu SMA itamit yëkkati na ca kàddu yile lay daal di doon, ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Waaw, point bu baax la parce que li ñu waxante woon si deux matchs yi loolu lañ def. Dañu waxoon si deux matchs yi di ñëw nii, bu ñu jëlee quatre points baax na. Donc à domicile on a pris le jël nañ ñetti poñ yi, di ñëw tamit à Dakar jëlaat tamit benn poñ, baax na si équipe. Li ñu wut si woon amuñu ko, mais am nañ li nga xam ne li ñu bëggoon mooy un point bi baax na parce que nii ñu nag premier bi ñoo tolloo, mais ki jël premier ñu nag moom ñoo tolloo. Kon yaakaar naa ni loolu point bu baax la.
Jàmbaar ci booram moom, Amitié FC daf ko daal di fekk si daan ko 1 bal ci dara. Ci diggante Port ak ASC Saloum itamit, ndam demul ndam dikkul, 0-0 moom lañu daal di def. Ba tax ci classement bi kon SMI mooy daal di féetee kaw, am 34 poñ, tolloo ko ak deuxième bi di AS Douane. ASC Saloum ma ngi ca ñetteelu place ba, am 33 poñ. Jàmbaar ca ñeenteelu place ba am 32 poñ. AS Bambey ca juróomeelu place ba am 31 poñ. NGB ak Duc ñoo ca daal di topp, ku ci nekk am 29 poñ. Ngeen comprendre ni kon première place ba septième place dafa daal di serré lool. Ci zone rouge ba ñoom, Port moo fa daal di féetee, am 19 poñ. Thiès FC moo nekk ci mujjanteelu place bi, am 17 poñ. Kon mbokk yi, fi la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.
Dalee nag jàmm ci seen tour du web bi. CAN 2025, dakkal nañ procès en appel yu 18 supporters sénégalais yu ñu tëj ca Maroc. Loolu nekk xët bu njëkk bu IGFM. Gannaaw bi procès bi waroon a am niki altine gi ca Rabat, daal dinañu ko dakkal ba 13 weeru avril gi di ñëw, suñu sukkandikoo ci site en ligne bu Groupe Futurs Médias. Ci fàttali, njëkkoon nañ dakkal procès bi te parquet ak partie civile marocaine bi laajte won ko. Ab xibaar bu tiis dal ci paysage musical ak culturel sénégalais, muy génnu àdduna rappeur bi di Cheikh Bounama Coly, ñu gën ko xam ci turu Daddy Bibson. Xibaar bi ñu mën ko jàngat ci Seneweb. Mu ngi faatoo ca États-Unis altine gi. Mu génnee albumam bu njëkk di Wala Wala Bokk atum 1996. Moom nag nekkoon na icône ci wàllu hip hop sénégalais. Groupe parlementaire Takku Wàllu Sénégal amal na niki tey ab conférence de presse ci kanamu taskatu xibaar yi. Aïssata Tall Sall ak ay collègues am ñoo ngi wax ngir ñu installé ab commission d'enquête parlementaire di ñu xamal Sénégal 7. Loolu ngir ñu indi ay leeral ci dossier yi, li ci mel ni situation finance publique sénégalaise. Maître Augustin Senghor daal dinañu ko tabb nouveau vice-président bu Union mondiale des villes olympiques. Bu ñu sukkandikoo ci Vibractu, maire Gorée bi jot na gërëm bu baax partenaire ak collaborateur mi, di rafetlu itam confiance bi ñu teg ci moom ngir mu jiite boobu kuréel. Mu nekk dirigeant africain bu njëkk bi jiite responsabilité boobu. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi. Équipe nationale bu Sénégal di woyal stage de préparation bi soxal Coupe du monde bi. Gannaaw bi ñu dooree 2 bal ci dara kii di Pérou, ndaw coach Pape Thiaw di laale ak seeni dëkkandoo Gambie talaata gi. Ci conférence de presse bi, moom Pape Thiaw ñëw na ci ay poñ yu bëri, li ci mel ni situation supporter sénégalais yu ñu tëj ca Maroc gannaaw final gi ñu amaloon ca Rabat, di naxarlu bu baax situation boobule. Moom Pape Thiaw profité na ci conférence de presse bi jaale football sénégalais bi ci accident bi su club bu Gajaga def te seeni gardien mujjee ci ñàkk bakkanam. Sénégal Gambie ñu koy amal niki talaata gi bu 19h jotee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.